Waa daaru tax góor ñi amuñu ci yërmande jigéen dara, yërmande zéro. Li ngay wax nag maa ngi koy bëgg a gëm jàpp. Li nga ne góor coupure courant la, dëgg gu wër péng la.
Muy yéen góor dafa lëndam, coupure générale la, bu sondeel amut, du groupe, du dara, mu lëndam kiris ni karaj, dëkk bi yëpp lëndam. Loolooy góor nag, ma wax la ko tey, mooy góor de.
Yéen da ngeen maa violé psychologiquement, moralement, mentalement. Du ma yar sama yaram, xool. Yar ko bay waaj a jongo ma di waaj a am li ci ginnaaw fan yi jaayuma fonde. Waxal ndax jaayuma fonde.
Ma ni jaay nga ko, c'est que araw bee sew rek.
Duy ma xaw.
Tafurlaa amut, astaghfirullah amut, astaghfirullah moo am. Ñi naan dañ naan tafurlaay ay njaga, waxal tafurlaay waay. Tafurlaay mooy lan? Tafurlaay amut, astaghfirullah amut, astaghfirullah la ñuy wax. Waaye naa galaay waxal tafurlaay caga.
Kii li muy wax lan la?
Waxal, waxal.
Way lay waay lay way lay lay way lay lay lay, lii lan la? Ci de tremblement de terre xanaa kay.
Koson waaye yaay kenn sa col ko baaxul, mënoo togg, mënoo dara, da ngay fen sa waaye duul yaa ngi bëgg a rey yow, lii lan la?
Di nga tux.
Ah.
Di nga tux.
Taba wala yamba?
Non, tux rek.
Ah.
Tux rek, tux.
Tux.
Waaw.
Boo doon tabaade léegi nga jeex.
Très bien.
Sama ta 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 ta. Allahu akbar. Ta ay waay ta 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 yónni yónni yónni.
Wàcc na ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek loolu la ñuy wax.
Nga ne yow dox nga ba dajeeg mu affaire bi romb la nii.
Dama ko sentir laa la wax, dama sentir ngelaw lu ma romb vif, dama jour dama daw duggaat te parce que wóorul. Coronavirus gars yi dañuy wax rek, mais mu ngi si terrain bi de.
Ngelaw la luy daw.
Ngelaw la buy duggaatee. Yow boo gisee kaay yi nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn wàllu ko kenn. Kaay yi day dal gars yi dañ koy dugg.
Na taala cere mbirum dugub luñ soq wal ko tey ko du la jaaxal lan. Taala koo jaayul cere rek suuf la yëy, ndax sa xeetu cere am hygiène set sa tay rek danaan fa dax.
Léegi suñu diggante na fi yam, dégg nga? Te man dootuma fi ñëw de.
Léegi sama 100 francs kon.
Yan saafara?
Yii diggante bi na fi yam.
Waaw.
Sama 100 francs tegal fii, tegal fii.
Du yaa ma ko may ba pare.
Ay faako yu baleen ci biir sama 100 francs.
Fii sa 100 francs maa ko demal ñu dugg ci ay dof.
Tega nga lekk, xool ni muy doxee, xoola xoola, way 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 way.